Sénégalais, sénégalais, laissez aller. Bugul ku ko rey, may ko jàmm, la paix. Sénégalais du nettali lu mu dégg mu siiw.
Oui.
Ça va, Amina? Namm naa la.
Ça va.
Ça va, yaa ngi toog?
Ça va bien.
Ci loo ne?
Ça va.
Gëj naa laa gis de.
Ça va.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Cool nii.
Ça va.
Ça va.
Yaa mën a bàyyi nii.
Bàyyiwuma, xam nga liggéey bi. Boo wàccee doo am jot, xam nga fii rek.
Dëgg la.
Moom daa Ça va bien.
liggéey moom baax na moom. Ça va. Waaw, tey dama ñëwoon pour ñu waxtaan.
Dëgg la.
Ndax Abda, fan yii yëpp dafa am loo xam ne daf ci doon waxtaan ak man. Ba tey daal mu wax ak man moo xam ne xam naa ne ay décision jël na ko ba pare. Mais li mu wax dafa ma diis trop trop.
Muy lan?
Moo taxoon man ñëw naa ñëw pour nga xelal ma ci dara. Kii daal Abda daal xam nga lan la bëgg. Ndax Ami Collé delloo ko Sénégal pour récupérer papier Ami Collé yi jox ma ko. Te xam nga sama diggante ak Ami Collé. Bañalu ma dara. Te sama diggante ak Abda yow tamit am na loo ci xam. Depuis ma dugg si Europe ba léegi, maa ak Abda ñoo nekk. Loolu doy ma naan maa ngi jéem a war Ami Collé pour mu dellu.
Mais n'est-ce pas yaa ngi génn ak moom?
Waaw.
Yéen a ngi génn génn bu neex.
Bu neex sax.
N'est-ce pas?
Waaw.
Man gisuma ci benn inconvénient yow. Bu fekkee moom moo toog, moom mi takk Ami Collé, utal ko ay papier, n'est-ce pas? Toog ba léegi mu ne day jël Ami Collé yu delloo ko Sénégal, n'est-ce pas? Jël ay papier am def ci sa tur. Mais loolu day neex ba dee. Bah oui, loolu gisuma ci benn inconvénient.
Loolu nga gis yow?
Mais non, parce que xam nga lu tax? Xam nga da nga bàyyi ndey, bàyyi baay.
Dëgg la.
Bàyyi ay rakk. Bàyyi ay noon.
Waaw.
Ñëw fii ci réew mi pour daan sa doole dimbali leen. Bu la Yàlla tàccoo na da ngay fecc. Boo feccul dootoo feccati ba mu. Gis nga affaire xarit moo fi jeex. Fii xarit amu fi de. Fii xarit amu fi, doomu ndey amu fi. Xam nga lu fi am? Fighting.
Tekki.
Noo fi mën a génnee lijjanti ba yónnee réew ma. Parce que boo fi toogee di wut xarit, baa ngay wut ay àndandoo, nit ñi dañuy dem de. Fii amul nelaw de. Xam nga lu ma lay xelal? Moo takkoon Ami Collé indi ko fii. Ami Collé jël la, wëcc fa ay cousin am, wëcc fa ay cousine am, indi la fii ngay xaritam, n'est-ce pas? Ba nga ñëwee Yàlla ibbil la buntu wërsëg. Ni mu di fexee ba Ami Collé am ay papier, mën na la ko lijjantee say papier, n'est-ce pas? Te loolu la la wax.
Waaw, loolu la.
Mais où est le problème?
Dégg
Sa liggéeyu ndey.
Dégg naa dëgg.
Sa liggéeyu ndey la.
Lii laa xam ne su ma fi ñëwoon lii laa fi jële, moo tax ma ñëw di la laaj. Ndax Europe moom tekki rek a fi xew.
Accepté.
Am ay papier, liggéey sa liggéey, gérer sa bopp, di yónnee say waajur di leen teral. Dégg naa li nga wax. Damay dem nangu Li Abda bëgg, gérer ko nag, parce que xam naa ne Abda damaa sentir.
def baax. C'est comme ça, eh.
Bàyyi ma ñu dem nag, damaa yàgg.
Non.
Xam nga bu ko bàyyi.
Man, je me sentais tellement seule.
Ah.
Bah ouais.
Bàyyi ma dem, li ma wax a neex.
Eh kon.
Dañ def noonu, dinañ déggante waat.
Di ma woo ah.
Amul benn problème. Dama fi ñëwaat sax.
D'accord.
Merci, ciao.
Ciao, ciao. Et ben voilà, c'est comme ça, hein. C'est la vie.
Tiens, tiens, tiens. Yaa ngi ci liggéey bi?
Maa ngi si liggéey bi.
Alors ça va bien?
Ça va, waaye Abdou, looy def si waañ bi?
Ah mais lu ma dul def ci waañ, man yow doo nga fi ne.
Mais Abdou nag góor dugg si waañ bi.
Waaw mais dara yaa fi dugg moo tax ma dugg fi. Lan la?
Waaw, suñu famille ko fekkee looy wax?
Ami Collé amul sama jot. Elle est toujours entre deux métros, xam nga ci dara. Waaw booy, an sa bouton d'amour keroog ma xool ko. Ouh, mais dafa grave.
Bandi nga rek.
Yaa ma gën a bandi kat. Ma xoolaat ko booy, bàyyi ma laalaat ko. Ouh, dafa grave. Ah. Naar sama naar ah.
Ba ngeen def? Naar yaa ngi ci liggéey bi.
Waaw, maa ngi si liggéey bi, mami.
Wàcc fi leen fekk bomb rek yow.
Te da ngaa teel a wàcc sax. Ça va.
Ni ngay liggéeyee moom neex na ma.
Waaw, non, yaay sama xarit.
Mais yaa ngi si jàmm, ba wéetoo ba ma demee.
Non, non, wéetu ma nag.
Ci loolu la yow chérie.
Kon yow da nga teel a wàcc tey?
Dama teel a wàcc, waaw.
Effectivement, dama doon waxtaan ak moom. Bëggoon ko confier benn affaire. Puisque dama gis kanam gi am ay boutons et tout, tu as vu.
Dëgg la kay.
Donc après nga yóbbu ko ñu traité ko ah.
Waaw, jëndal naa ko ay produits.
Ah,
waaw, jëndal naa ko, waaw. Ok, waaw.
Ok, allez. Mettez-vous à l'aise.
Waaw, d'accord. Ak am yërmande.
Dégg la kay, dama doon bouton yi gisoo.
Waaw.
Dina deñ.
Dina deñ.
Mooy yéen da ngeen ëpp yow, surtout yow da ngaa bëgg xeesal. Ne li la doon wax diw baaxul.
Dëgg la.
Après boo paree nga ñëw ñu dem ma wan la diw yi.
Gaa yi.
Léegi demee après nga def ay achat, dégg nga.
Amul benn problème.
Après naa am lu ma la jox nga yónnee mère bi, dégg nga.
Waaw, d'accord.
Ok Thia, maa ngi ci say këyit yi nag. Mais xam nga fii moom mooy loolu.
Waaw, dëgg la.
Naa wutal nag sëñ bu baax day génn.
Jeex na.
Yaay sama gaay.
Dëgg la.
Maa ngi ci biir summeeku.
Dama ko ñaan génn di ñaan ñaan mu tombeek Amina. J'ai fait la réservation. Heureusement que dama ñëw juste agence bi waaj tëj. Je me suis débrouillé ba am ñaari billets ñu ngi ci biir. Mais man dama tiit.
Lépp a changé léegi.
Mais changement bi dafa gaaw. Après tout, départ bi c'est pour demain. Donc à 17 heures ngeen di quitter. À 21h30 war na leen fekk aéroport Dakar Yoff. Bi ma ko waxee sama yaay ci téléphone, dafa kontaan ba da ngay dégg ci téléphone bi ni muy tëbee. Pour l'accueil aussi, j'ai appelé mon frère. Nee naa ko accueil bi ni mu gën a gaawee ak ni mu gën a jëndee aussi, parce que nag nee naa je ne suis pas n'importe qui. Nañ la jëli à l'aéroport, dugal la ci kër gi, defal la benn fête bu mag, ñoo xam ne sama jabar a ñëw. Pour les vacances, mets-toi à l'aise. Tu as voir un mois, un mois 10 jours ou un mois 15 jours, cela dépend de toi. En tout cas boo demee, mets-toi à l'aise, toppatool mère bi, won ko ay sëtam, jël un bon bain chaud puisque daf ñuy manqué fii en Afrique, jël ko un mois 15 jours après tu reviens. Xam naa nag dinaa la xaw a namm, mais après on s'entendra.
Loolu lépp dëgg la, dégg naa sa wax, waaye damaa xool ba xool xam ne daal mënutuma dem. C'est parce que foofu nee nañ dafa tàng, te xam nga xale yi mënoo leen jël ci climat bi la di leen yóbbu ci tàngaay bi. Te Abda li ñuy paas di dem ak a ñëw, parce que xam nga Sénégal temps yi crise ba fa ne. Léegi nga bii rek ñu yóbbu yónnee leen xaalis, nga def ko liquide rek yónnee leen ko xaalis moo gën.
Ami, bu ñuy dagg billet ak bu ñuy envoyé liquide, kooku c'est mon problème. Man maa la yónni, bëgg nga demal ma Sénégal, mais defal li ma la wax. Quant à xaalis bi, billet nañ ko def liquide ou bien Sénégal dafa tàng, non, kooku c'est pas ton problème. Defal ma li ma la wax, jëlal ma xale yi, jëlal ma xaalis bi, demal ma Sénégal.
Mais yow dem bi lan la? Yow ba dem dee am yaa fa war a dem, parce que yow sa yaay ngay seeti, sa doom, doom yi nag yaa leen jur, say doom lañu. Bu la tolloo noonu nga jël xale yóbbu leen.
N'importe quoi, yow da nga dof wala lan? Mais quelle mouche t'a piqué? Yow à l'espace de 30 minutes yow nga bëgg a changer.
Dama muntul dem, du maa moom sama bopp, maay kii dem, munuma dem.
Wuyu ma, sa jëkkër laa, dama doon négocier, di nga dem ci nii wala ci nee.
Xanaa dem bi du jàmm?
Ii.
Du demu jàmm, damaa demul, dem ma Sénégal.
Te en plus may wax muy jóg.
Parce que dama sonn, musoo wax ma tontu la.
Amina, di nga dem ci nii mbaa ci nee, d'accord?
Damaa demul, dem ci yow la gën a jekke, ma waxaat ko.
Eh, di nga dem. Xoolal fii dëkkuñu fi, fii dañ fee ñëw pour liggéey, récupérer li ñu tubaab yi sàccal suñuy maam, comprendre nga? Donc bu ñu ko récupérer dañ koy delloo Afrique.
Nga war a dellu nag, yow mii góor.
Yow yaay dellu.
Pour lan may dem? Dew ma Sénégal, xanaa moom ma sama bopp.
Amina, maa la yónni, di nga dem par la force, d'accord?
Dew ma.
Di nga dem.
Kenn nammatul kenn. Soo nammee say waa kër ci yow la gën a jekke, man nammuma kenn. Ndax samay doom nga fi maa ngi lay gis. Yow nag boo nammee sa yaay, sa yaay nee na nga ñëw jëlal say doom yóbbu leen.
Kooku c'est pas ton problème, dama la yónni, di nga dem, un point c'est tout, d'accord?
Dew ma. Soo leen nammee nga dem toog ci net bi xool leen ci webcam bi, man damaa demut. Tu te prends pour qui?
Je me prends pour ton mari.
Ma ne nga wax ba dugg boîte vocale, mais dew ma, garde tes billets.